Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli al-matin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sunu borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ni door a tabbi, mu di weeru gàmm, di weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir ci la feeñoon jamono, ngir indil nu dëgg, indil nu itam diine ji nga xam ne moom man sooxal diine yëpp fekkoon yëpp, dàq fi la dem indi fi leer. Di weer wu Sëriñ Tuubaa fonkoon lool, daa ci gën a jàppandal boppam, di ca feeñal mbégteem, di ci yokk lépp lu baax lu mu daa def. Kon ñu ndokkeel ñëpp, ñaan sunu Boroom moo eggale nu ca bis ba te defal nu tawfiq ak kàttan ak ndimbal ba nu man koo taxawe taxawin wa gën te ñu nangul nu ko. Bala ñoo soobu ci waxtaan, ñu fàttali tuuti rek mooy ci lu jëm ci dalli kawasi der yi nga xam ne moom la yenn bokk yi sol di ko indi ci jumaa ji. Da ci am ñoo xam ne dañ koy sol di ko duggaale ci wanag ak di ko doxaale ci mbedd mi ba noppi di ko duggaale ci jumaa ji di ko jullee. Nañu xam ne loolu lu mat a bàyyi xel la. Suñuy bañ duggaale dàll ci jàkka loolaa tax, ndax dàll fu ne lay jaar, mën a joggi sobe. Kon boo solee kawas yooyu doxe ko ci mbedd mi, mën naa am joggi nga ca sobe, te soo ko julliwaale sobe réere ga du tax julli ga wér. Ndax sobe yoog dàll mën naa aju ca mën naa aju ca jëmmi der wañ liggéey dàll ba, man der jëmmi sobe woon mën naa aju ca loola. Su fekkee laab na ca googe weti nag, duggee ko ci wanag wala doxe ko ci mbedd mu joggi sobe, mën naa yàq sa julli te doo ko yëg. Da bokk ci shurutu sihhati salaat, muy li tax julli wér. Buñ koy lim la ñuy jiital mooy laab ci xabas ak laab ci xadas. Laab ci xabas mooy saw yaram dafay laab, li nga sol lépp laab, barab bi nga jullee laab. Laab ci xadas nag mooy am toj, man a doo ami janaba, doo ami am toj, man a su la sangoore sango, su la jàpp waree jàpp nga ba laab ci ko, loolu mooy laab ci xadas. Yooyu sart la ci julli yoo xam ne su amul julli ko du wér. Te dañoo seetlu mbokk yu bari yoo xam ne dañu sol daldi kawas yooyu, kawasi der yooyu, di ko dox ci mbedd mi, jaare ko fa leen neex ba noppi dugale ko jumaa ji di ko julliwaale. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ñu fàtte ci njëlbeen gi. Waxtaan wi nag dafay jëm rek ci borom weer wii, ñu waxtaane lenn ci ay jikkoom, muy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam ne moom mooy marja bu mag bi ci wàllu jikko. Sun borom mi nga xam ne moo ko tànn, bind ko, melal ko na ko soob, teg ko ci sunu kanam, joxuñ nu ko na ne kii laa leen royloo. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Muy ki nga xam ne itam mooy ki gën a màgg ci nit ñi, gën cee taaru ci bind ak jikko. Na ko Sëriñ Tuubaa waxe woon ca ba mu koy tagg ne wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan zahara Wal mislu xattu lam yura wala yura fi chiyami. Moom day moo gën a mat mboolem bindeef yi ci wàllu bind, ngeen leen a mat ci wàllu jikko, ba ko mel ni moom la jiitu mëstoon a am, tali ñëwit ko mel ni moom dootu ci ñëw. Waaye nag ki ko njëkk a tagg mooy ki ko bindoon subhanahu wa taala, Yàlla mi ko bind moo ko njëkk a tagg. Te bi mu koy tagg, taggu ko ci aw askan te moo gën ñëpp aw askan, taggu ko ci ab taar te moo gën a taaru ñëpp, taggu ko ci xam-xam te moo ëpp ñëpp xam-xam. Waaye lam ko tagge nag mooy ci jikko. Naka yow daal amoo moroom ci jikko, wa innaka la ala xuluqin azim. Léeg-léeg it mu tànn benn ci ay jikkoom tagg ko ca, lu mel ni jikko yërmande, sun moom tagg na ko ca. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufur rahim. Dikkal na leen ab yonent boo xam ne ci yéen la bokk, muy nit ni yéen, di ko xam ne lépp lu leen gaar ci lu leen ci luy niru ab coona mbaa lu metti ci yéen da koy metti lool, lu leen gaar da koy metti. Ku leen ëmbal yërmande la, ku leen ëmbal ak ñeewant la. Kon jikko yërmande suñ borom tagg na ko ci. Waaye lu jiitu mu koy taggee nag daf koo njëkk a jaarale fi mu jaarale ñi ko jiitu ci ay tànneefam, muy ay ambiya koy mursaluna, yaral ko boppam it te rafetal yarin wam ko yar. Moo tax mu sañ a wax ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, sun borom mooy ki ma yar te rafetal nay sama yar. Buñ xoolee it maraaxil yi nga xam ne ci la jaar, wala boog yoon yi nga xam ne moom la jéggi ba tax mu yaayoo tagg borom subhanahu wa taala, dafa yoon wu gudd. Wax ne léeg-léeg dana am laaj yuy laaj boppam, lu mel ni ndax nit moom mën naa doy lu walif yar tam mel na war a mel, wala boog nit moom faaw yareef ko mu door a jag. Ak it ndax jikko lu ñu donn la wala jikko lu ñuy fàggu la. Loolu ay laaj yi laaj boppam yoo xam ne borom xam-xam dañ ci wute lool, rawatina ulamaul xaqiqa. Mu mel ni nag jikko jooju nga xam ne mooy jikko ju rafet ji ñuy waxtaane ci moom, dafa am wàccuwaay bu màgg a màgg màgg bu mu am ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amit wàccuwaay yu màgg ci njàngalem Sëriñ Tuubaa, te mooy mel ni njàngale mi. Suñ delloo ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy gis ne am na solo su mag a mag a mag soxna joxoon na ko wàllu jikko, muy jikko ju rafet. Maanaam léeg-léeg lu bari luñ koy laaj ci diine mu tontu ne mooy jikko ju rafet, wala mu tànn benn ci màndargay makaarim axlaax wax ne mooy genn wàllu jikko, mooy genn wàllu diine, wala sax mu ne mooy diine ci boppam. Am na kooku mas a dikkal jaar ci kanam ni ko yaa rasulallahi ma diin, mu ne ko ad-diin xusnul xuluq. Yow Yàlla yónni ana lan mooy diine? Mu ne ko diine mooy jikko ju rafet. Waaja dem delsi jaar ko ci wetu ndeyjoor ne ko yow mi Yàlla yónni ana lan mooy diine? Mu ne ko diine mooy jikko ju rafet. Mu delsi jaar ko ci càmmooñam ne ko yow mi Yàlla yónni ana lan mooy diine? Mu ne ko diine mooy jikko ju rafet. Mu delsi jaar ko ci gannaaw ne ko yaa Rasulallah lan mooy dëgg-dëgg diine? Mu ne ko amma tafqahu ad-diine husnul xuluq. Xanaa dëgg du dégg diine mooy jikko ju rafet. Kon diine bu ñu seetee ni mu yaatoo ak ni mu baree ay bànqaas, bu ko tënkee ci benn baat képp ne mooy jikko ju rafet, dafay tegtale wàccuwaay bu jikko am. Loolu nag ni ñu koy mën a déggee mooy buñ xoolee lislaam bànqaasam yépp loo ci xool rek day mel ni defar jikko ko taxoon a jóg. Mën nañoo jël lu mel ni ponk lislaam yi, juróomi ponk yi, ba ci njëkk di gëm Yàlla. Day mel ni gëm Yàlla moom dara tax koo ne dikk lu may defar xolub nit ak sellal ko ak laabal bakkanam. Ba tax na Gëm Yàlla su am su ko ñépp maase woon, su boobaa jaratul ñuy wut ay policier mbaa ay gendarme. Su ñépp gëmoon Yàlla, mën nañoo tabax, mën nañoo toj kaso yi, mën nañoo toj tribunal yi. Ndax ka jikkoom rafet, ka gëm Yàlla dëgg-dëgg, dootu wax lu ñaaw, dootu ko def. Moo tax yoon saa su di wax ne laa yazni azani xiina yazni wa huwa mu'min, wala yashrab ashaaribu xiina yasrab wa huwa mu'min, wala yasriq asaariqu xiina yasriq wa huwa mu'min. Amul kenn koy njaalo lu dul ne ba muy njaalo gëm Yàlla nekku ci moom. Amul kenn kuy naan aw ñoll lu dul ba mu koy naan gëm Yàlla nekkul ci moom. Amul kenn kuy jël yëfi jàmbur, mën naa koy sàcc, lu dem ba muy sàcc gëm Yàlla nekkul ci moom. Kon boo gisee kon kuy jëf lu ñaar ba mu koy jëf gëm a nekkul ci moom, la muy tekk mooy ku su gëm nekkoon ci moom dootu ko def. Kon mooy ki gëm Yàlla dootu def lu ñaaw, dootu ko wax. Kon la muy tekk mooy gëm Yàlla kon dafay defar xolub nit, daf koy sellal, dafay laabal bakkanam ba dootu def lu ñaaw, dootu ko wax. Suñ jëlee ba ca topp muy julli. Julli it dafa mel ni defar jikko moo ko taxoon a jóg. Moo tax suñu Borom ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli dafay dox diggante nit ki ak jëf lu ñaaw, dox diggante jëf lu ñu sib. Nit nag bu jëfatul lu ñaaw, jëfatul lu ñu sib, mooy jikkoom rafet na. Loolu doo nga tax ñu yar nit. Waaye Sëriñ Tuubaa waxoon ne nag laakin na daa bi sababil xushuu'i laa bi ghayrihi faxsha wa naa ilma la. Balaa jullee def ci yow loolu, day fekk yow la julli laaj nga jox ko ko. La julli laaj ci waajtaay, la mu laaj ci toroxlu, la mu laaj ci ragal Yàlla, la mu laaj ci matal yépp ak sellal ga, ci la julli nag doo dox si diggante jëf lu ñaaw ak jëf lu ñu sib. Kon gannaaw day dox di sa diggante jëf lu ñaaw lu ñu sib, kon la muy tekk mooy dafay defar xol, dafay defar jikko, da koy laabal, da koy sellal. Suñ jëlee la ca topp itam di asaka wala bépp infaq fi sabilillah, mooy joxe te Yàlla tax, dafa ñëw ngir yar bakkan, dafay yar, dafay laabal xol bi, génn ca melokaanu nay, génn ca melokaanu bëgge, génn ci melokaanu jiir sa njariñ bopp ci njariñam mbooloo mi. Waaye daf lay yar ci ak tab, yar la ci yéene ñépp la nga yéene sa bopp, yar la ci loom bokk ko ñépp. Moo tax sunu Boroom waxoon yoon sax ne ko xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Na nga jël asaka ci alali jullit ñi ngir dana sellal seeni xol, dana laabal seeni bakkan. Kon nga gisee kon ndeke kon joxe te Yàlla tax mooy dafa ñëw ngir defar jikko. Ni ko noonu koor it ba tey ate boobu la am. Moo tax sunu Boroom lan tëjee aayab mooy ba mu ne dama farataal ci yéen koor, dama ko farataal ña li jiitoon, lam ko tëjee mooy la'allakum tattaquun, ngeen ragal Yàlla. Bu ñuy yar nit dañoo bëgg mu ragal Yàlla. Nit bu ragalee Yàlla su boobaa jikkoom rafet na, mooy dayib jikko ju rafet. Ragal Yàlla mooy dayib jikko ju rafet. Ndax koor na muy defee lool ci yow mooy su fekkee nit ki bu wéetoon ci am néegam ci waxtu koor, mën a lekk ba suur, naan ba màndi, su génneen dama woor, kenn du ko weddi. Waaye ba mu wéetee, gëm gim gëm ne donte nit ñi gisuñ ko it, waaye am na ku koy muraaxaba, koo xam ne alimun bi zaati sudur, koo xam ne sa dara du ko ump, ma nga gis sa lépp. Bàyyi xel ga ngay bàyyi xel Yàlla moomee ak yëg nga ko yëg ba tax ba ngay wéetee taxul nga def lu ñaaw. Loolu soo saxee ba sax mooy ragal Yàlla gi nga xam ne dangay yemale wéet ak wéetliku ci lu ñaaw. Loolu mooy ragal Yàlla, te koor da ko def ci nit. Kon moo koor dafa ñëw ngir defar jikko. Su dee xaj itam ba tey noonu, alxajju ashhurun maalumaatun fa man farada fihinna alxajja fala rafatha wala fusuqa wala jidaala fil hajj. Suñu Boroom nee na koor ay waxtu la yu mu am, ay weer, ay jamonoom. Su agsee ka ca soobu, bu mu waxati lu ñaaw, bu mu jëfati lu ñaaw. Rafas dafa mel ni baat la boo xam ne jëf rek lay tegtale, ndax am na ci rafas dafay bokk ci yi daganoon ci yow sax, day ci am yu ñu la tere, lu mel ne jonjoog say soxna, dañ la ko tere bi nga xaj te daganoon na ci yow. Buñ ne gannaaw lu dagan la nag, kon dañoo jëlee lu xaraam la. Kon bu dee fusuuq dana làmb wax, làmb jëf, lépp lu ñaaw ci jëf mbaa ci wax tàbbi na ci fusuuq. Bu dee ji daal nag ci wax rek la tàbbi, muy dàgga sante wala xëccoo wala xuloo mbaa yu ko niru. Te jépp jëf lislaam yi lee sant ne la nag ca mel nii te moytu ci lii, Tekkiwul ne danga koy mel ca jamono ji, bu jeexee mu jeex, waaye dafay nekk ak tàggatu ci yow. Su jëf ja jeexee fekk nga tàmm ko mën a wéyal loola. Kon day mel ni kon xaj dafa ñëw ko ngir defar jikko. Kon moo tax yu sa kon yu sa tëkkee benn baat ne ad diinu xusnul xuluq, mooy yii mooy boo xoolee léppi diine dafa ñëw ngir defar jikko. Ba ci sax àttee lislaam yi mu tëral ne ko def nangam nañ ko def nangam, ku sàcc nañu dagg loxoom, ku rey bakkan te tey ko nañ ko rey, ku njaalo te sange wut nañ ko caw ci kanam mbooloo, su sange woon nañ ko raj mu. Yooyu yëpp da ko lislaam da ko tëral ngir yar nit ba nit ki su bëggee def li xalaat la cay topp, xalaat la mu ko jural maa tax mu dellu gannaaw ci loola. Kon man nga ni lépp lislaam dafa ñëw ngir dafa jikko, moo tax mu tënk diine ci benn baat ne ad diinu xusnul xuluq. Kon ci gàttal mën nañu ko déggee noonu. Mu mel nit ku nekk ak wéere dem ak saafara sa koy saafara. Moo tax nit ñi nañu wuutee, nañ leen nañu wuutee ci yar. Moo tax yenn saa leen nit daan ñëw laaj ko dénk. Moo tax léeg-léeg nit daan ñëw laaj ko dénk, mu am lu mu ko dénk. Keneen ñëw laaj dénk, mu dénk ko leneen lu bokk la mu dénkoon kay. Kon dañu wuute kon ay melokaan. Am na ko si ñëw ne ko yaa rasulallahi awsini, dénk moom ne ko laa tax dob. Mu ne ko dolli ma beneen, mu ne ko laa tax dab. Mu ne ko dolli ma beneen, mu ne ko laa tax dab. Ma sax rek ci baatu laa tax dab mooy bul mer. Kon xëy na kooko jàngoroom ci mer la nekk, bu meree rek, bu fexe bàyyi mer rek jikkoom rafet. Teewut keneen ñëw ne ko yaa rasulullahi awsini, dénk ma. Mu ne ko ittaqillaha haythu kunt. Mu ne ko dolli ma. Mu ne ko atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha. Mu ne ko dolli ma. Mu ne ko xaaliqi naasa bi xuluqin xasan. Xam nga kon bokku tekkee kenn daa sax ci benn baat, bu ne ko dolli ma yem ci ba mu ko dénk mooy laa tax bul mer. Keneen dana ko dénk, mu ne ko naga ragal Yàlla ak foo mën a nekk. Bu mu ko ne dolli ma, mu ne ko soo juumee ba def lu ñaaw ba tuub ko ba noppi, fa nga def bàkkaar ba nanga fa def lu rafet ngir mu far ko. Mu ne ko dolli ma, mu ne ko àndaleeg nit ñi ci jikko ju rafet. Ànd ak nit ñi ci jikko ju rafet nag mooy ngay jokk ko la dog, di jox ko la xañ, tey jéggal ko la tooñ. Lu jafe la nag. Su moom buy tagg yoon sa ci jikko daanaka mën nga ñetti jikko yu moo tax ci la gën a ñëpp. Mooy koo xam doo toppante, doo toppante. Kii daf lay dagg wàcc, yow nga jokk ko ci sa lépp. Kii génn la ci mbiram yépp, yow nga boole ko ci sa lépp. Doo tooñ kenn te ko tooñ nga jéggal ko. Loolu ku ko def yaa gën ñëpp. Waaye nag ab sang rek moo mën a jikkoo jikko mel noonu, ku ca Yàlla dimbale. Loolu it Sëñ Tuubaa da ci daa soññee bu baax a baax a baax ci mooy koy jëflanteel na nga ko fexee gën. Wax ne daa mas a xëy si ci daara ja waxtu fajar moom Sëriñ Tuubaa, leen mbaa biddantiwu leen? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko bëgg wërsëg di daawu ko def, waaye tey dama leen a bëgg a jox gàllaajug tul. Tul nag mooy der bu dëgër. Jàpp nday bindi saafara ak yu mel bu daal maasale tomb ñetti tomb, ne bul yéene kenn lu bon, bul wax kenn lu bon, bul def kenn lu bon. Kon ku la yéene lu bon lii, mbaa mu def la lu bon lii, mbaa mu wax la lu bon lii, ca moom rek lay dellu. Tula ngoog jox su ngeen ko takkee du toj. Tula ngoog jox su ngeen ko takkee du toj. Am na dénkaane bu gudd wax doon boo xam ne itam mujjug dénk ba da caa wax ne soo saxee ci yéene aw yiw, ku la mën a bañ dana la mujj sopp. Soo saxee ci wax aw yiw, ku la mën a ŋàññ dana la mujj tagg. Soo saxee ci jëf aw yiw, ku la mën a toroxal dana la mujj teral. Kon nag bu fekkee ne dangaa fexe ba yéene woo kenn lu ñaaw, kon danga ko fexe yéene lu rafet la yéene sa bopp. Bul wax kenn lu ñaaw, waaye ku ñu tudd sooy wax it na nga wax ci moom la nga xam ci lu rafet, nopp ci la ca des. Koy jëflante it nga jëflante moom ci jëflante bu rafet. Loolu la ñuy tuddee xol bu sell, xal bun salim mooy loolu. Te suñu doon neen moom rek la soxla ëllëg. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man atallaaha bi xalbin salim.
Su ma ne ëllëg ki ma indil alal mbaa wala njaboot soxlu ma ko, waaye li ma soxla mooy ku ma indil xol bu sell, xol bu mucc. Xol bu mucc nag mooy bu mel noonu. Jikko ju rafet day mel ni moo gën ci lépp lu ab jullit di fàggu. Dañu laajoon saas ne ko ayyul a'maali afdal, mu ne xuluqun xasan. Lan moo gën ci jëf yi? Mu ne xanaa jikko ju rafet. Jikko ju rafet bokk na ci liy musal nit ci sawara. Dañoo laaj yoon saaslam, dafa yoon saas dafa wax ne maa xassana allahu xalqa abdin wa xuluqahu fa yut'imuhu naar. Nee na Yàlla jomb na bind nit jox ko ab taar ak jikko ju rafet ba noppi di ko tàbbali sawara. Nee na Yàlla jomb na loolu, bind nit jox ko ab taar ak jikko ju rafet ba noppi di ko tàbbale ci sawara. Kon jikko ju rafet kon ndeke dafay musal nit ci sawara. Benn saxaabi yi mos naa yow ci saas laaj ko ne ko yow Yàlla yoon am na soxna soo xam ne day xam naa ne ko baax la, ku tedd la, ku farlu la, ndax moom day bëccëgam yépp da koy woor, guddeem yépp da koy fanaani naafila. Ne ko waaye moom daal benn sikk rek la am, mooy jikko moo rafetut, dafay lor ay dëkkandoom ci aw làmmiñam, ku mën a xasse la, ku mën a xulool, ku ñaaw làmmiñ la. Lan la saa suñ tontu mooy laa xayra fiiha hiya min ahli naar. Ne kii nga ma tudd day dara ci aw yu nekku ci moom te ci waa sawara la bokk. Waaw, da ngay xool kuy fanaanee julli bis set di yendoo war ba noppi bokk ci waa sawara, lu ko waral mooy jikko mu rafetul. Kon ndekk jikko bu rafetul, jëf lu mu bari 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 daa ko damal njariñ borom. Am na beneen xadis bu koy gën a dëggal, mooy xadis bi mu wax ne da caa wax ne suul xuluqi yufsidul amala kama yufsidul xillul asala. Ñaaw jikko dafay yàq jëf ne vinaigre di yàq ak lem soo ko ci sotti woon. Neen noonu la jikko ñaaw di yàq jëf. Kon demel jëfañ jala mi bari bari, kon jikko ñaaw jaa ko yàq. Yenn saa su doon wax ni xam ngeen du ngeen mën a matal ñépp ci seen alal, mën a jokk ñépp ci seen alal mënu leen ko, waaye fa ngeen mën a yem ci seen alal ña na nga leen jokke ci jikko ju rafet. Ba ci basaasatu ci sax ci jokk la, mooy xar maanaam sa morom mbokk jul nga di koon xar kanam bu tàlli, ci jokk la bokk. Te am na xadis bu ma waxoon ne mooñ ci xar kanamu jullit sarax la, maanaam jàkkaarloo sa morom jullit mooñ ci tiyaabay sarax la am. Mel nit jikko ju rafet ba tey dafa bokk ci liy yokkal nit ay daraja bis penc. Ndax Yonent saa sallam nee na inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawmal qiyaama ahasinukum axlaaqa. Ki ma gënal ci yéen te mooy ki ma ciy gën a jege jotaay bis penc mooy ki gën a rafet jikko ci yéen. Soxna Ummu Habiba radiyallahu anha bokk ci ummahatul mu'minin, tamit bokk ci waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ay waxtu yum jagleeloon ay soxnaam, waxtu yoo xam ci lay wéet ak ñoom, di leen ci jàngat, di leen ci yar, ba ñoom ñëpp ci dara lañu génne, te ñoom ñëpp di ay borom xam-xam, di ay nekkit ay royukaay yu rafet. Ni mu seeroon ci soxna Aysa wax ne xudu nisfa diinikum an haatihi al-humayra, seen genn wàllu diina neen ko jël ci ndaw su xees si, te ko ne xam ne moom mi ngi génn ci daara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Umu Habiba dafa laaj yoon saaslam ne ko yow Yàlla yoon ne dama lay laaj, su fekkee jigéen dafa am ci àdduna ñaari borom kër, xam nga sax na ne ku am fii soxna yaag moom su ngeen bokkee tàbbi aljana yaa fay doonaat borom këram ci àjjana. Mu jigéen su fekkee dafa am borom kër mu faatu mu amaat beneen, kooku faatu wala ñoom ñaar ñëpp ñu faatu, bu ñu demee àjjana ku cee doon ñoom ñaar fekk ñoom ñëpp dem na àjjana ku ci doon borom këram, mu ne ko li ahsanihima xuluqan, ka ca gën rafet jikko ci ñoom ñaar moo fay doon borom këram. Loolu lépp dafay tegtale kon am solo gi jikko am solo, jikko ju rafet. Newoon na it xayrukum xayrukum li ahlikum ci riwaaya, ki yéen ci yéen mooy ki ci gën ci yéen ci njabootam. Ci beneen riwaaya mu ne xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli.
Ki gën ci yéen mooy ki ci gën ci njabootam, te man nag maa leen gën ci sama njaboot. Gën ci sa njaboot mooy di leen yaatal, di leen yar, ndax ñoom ñooy sunuy sàmm ci sunuy njaboot, sunuy soxna ñooy sunuy sàmm, sunuy njaboot, suñu fàddoo. Kale ka ngay bàyyee sa njaboot dafa war doon ku ñu waajal ci fànn yëpp ba jikkoom rafet, mooy tax yaakaar mën a am ci moom. Si naa li bi muy melal jikko jafe dafa xam ne mooy bàyyi lu xaraam ak sàkk lu lew, jaamu Yàlla ak yaatal sa njaboot. Te yun saa su dolli woon na ci xadisu Ummu Habiba boobu ne ko: yaa umma Habibata, dahaba xusnul xuluxi bi xayri dunya wal axira. Yow Ummu Habiba, na nga yëg ne jikko jafe yóbbaale ni yiwu àddina ak wu àlaxira. Kon ñu xam ne kon weeru mel ni su agsee, ñu ci fàttali yoon saas la ëpp solo mooy ñu jàngaale wa ci ay jikkoom ju rafet, fàttali ko ca, man ko caa roye. Ñuy fàttali ñëpp nag ci gàmmu gi, ñu xam ne gannaaw sëriñ bi joxewoon ne ndigal ñëpp ñuy gàmmoo fii ci penc bi, ci jumaa ji ak li ko wër, nañ ko waajal baax a baax teñ moytu nag jaxasoo bi, jaxasoo góor jigéen, ndax mbir lu mu baax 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 bu ñu ci tàbbalee lu xaram rek mën na caa indi leneen. Kon nag donte daayira bi xëy na Muxaddamatul Xidma dañu góorgóor lu ñu man ci teqale ak defar, waaye mbooloo mi ñoo leen ci jàppale, mooy nañ fexe ba bu ñëwee góor ñi féeteeg wet, jigéen ñi féeteeg wet, jaxasoo bañ am. Bu dee mooy doon màggal gu tege ci aw yoon. Ta'zimuhu bis sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati muxlis mu'azzimi. Màggal ta'zimu bi sunnati nag mooy màggal gu tege ci aw yoon, mooy màggal mooy Yàlla du ca am, lu xaram du ca am, lu ñu sib du ca am, fexe ba lépp doon lu rafet ba jeex. Loolu mooy ta'zimu bi sunnati. Neen Sëriñ Tuubaa ne leer na loolu daf ñuy wommal ba tàbbal ñu aljanna. Yàlla na Yàlla bool dimbale, defal nu tawfiq, xiir nu ci njub te saxal nu ci, def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nangul sunu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.